بسم الله الرحمن الرحيم. باسم وقف. باء اللعين يائسا كقردي لغير ذاتي باكيا بطردي. باء اللعين يائسا كقردي لغير ذاتي باكيا بطردي. ساق اللعين لسوى ذات الحفيظ يفر من تفكري مع اللفيظ. منعه المانع من توجهي لي وربي بالنبي موجهي. واجهني بذكره وأتلو لوجهه لم ينه نحو الختل. قلب اللعين وقلوب الحزب ولا لغير يهربوا من حزبي. فر اللعين كفرار القرد لغير نحوي يائسا بطردي. فر اللعين كفرار القرد لغير نحوي يائسا بطردي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Salaamaaleykum mbokki julliti, salaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant Serigne Touba Mbacke Xaadimul Moustapha, ñoo ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp, képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan si sunu seen yi di Xidma TV ak DTS TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sargal bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, sama borom yàggal ko fi loolu te wér, ba mbooleem naal yoo xam ne naal na ko liggéeyal maamam ju baax ji rek, borom Touba, sama borom may ko kattan gum ko defee. Waaye di ñaanal tamit sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, moom fi toogee jotaay maam Cheikh Ibra, mbooleem naal yoo xam naalal na ko maamam ju baax ji rek, sama borom may ko kattan gum ko defee. Waaye tamit di nuyu ñi nga xamante ne si mooy kilifa dëkk bi, muy Cheikh Mouhamadul Mokhtar Mbacke moom sëñ Moustapha Bassirou, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool, ba mboolem liggéey yoo xam bëgg na ko liggéeyal maamam ju baax ji borom Touba, sama borom may ko kattan gum ko yeggalee. Waaye di ziar baax kilifa kër gi di Serigne Fallou Sylla Makhtar, moom Serigne Makhtar Sylla moom soxna Mariama Kunta Mbacke Xaadimu Rasul, di ko ñaanal sama borom kattanal ko. Waaye di ziar sunu kilifa gu baax gi nga xamante moo nekk sunu ginnaaw, di Serigne Modou Bousso Dieng Sylla, di ko xamante ne si mboolem ku nekk si tundu Kajoor wi xam nga ko si kër Serigne Makhtar Sylla gii si Ngaay, waaye xam nga ko tamit si Ngaay Mexe, waaye xam nga ko si tundu Kajoor, si liggéeyam bu rafet boo xamante ne moo ngi koy def si tund wi, di ko jaarale si ndaw ñi, di ko liggéeyal maamam ju baax ja borom Touba. Waaye nag ku ñu gis tey jii ñii ñu toogee si jotaay bii si kër Serigne Makhtar Sylla, xam ne ñoo ngi waajal bis bu rëy, bis bu mag, muy 15e édition cant Serigne Makhtar Sylla, cant Serigne Touba yi nga xam ne dañ koy amal fii si daara Tazawudu Sixaar, kër Serigne Makhtar Sylla. Ñu nekkoon si wàccaay woowu nag, di ñu baaxoon a def saa suñ tollee si waxtu wi, dajale mbokki taalibe yëpp, waxtaan ak tund Kajoor, waaye waxtaan ak àdduna, xamal leen ni ñoo ngi si wàccaayu bis boobu noonu, di ci ànd ak Serigne Modou Bousso Dieng Sylla. Xam naa bala ñuy dugg si biir waxtaan wi, danañ leen xamal taarixu bis bi, ngir sëriñ bi dafay agsi woon si ay at si ginnaaw bi fi waajuram bu baax wa jógee fii si Ngaay Mexe. Ginnaaw bi mu jotee ndigalu sanc kër gi, la ñëw ngir taxawal bis bi, ànd koog sunu waajur yi nga xamante si ñoo nekk si daara ji jëkkoon fi, di leen nuyu, di leen ñaanal kartan ak tawféex goo xam ne danañ ko mën a liggéey sëriñ bi. Di ñu ngi leen di tuubal baax, duñ si jiitalee sunu baay Moustapha, daanaka dana yóbbaale ñëpp, ak soxna ta Amina si dana yóbbaale ñëpp. Sëriñ bi nag mu mel ni bis bi si noonu la ko tàmbale woon, di fas yéene see sant Serigne Touba, waaye fas yéene see sargal waajuram bu baax mi nga xam ne da doon liggéeyal Serigne Touba fii ba borom Touba woo ko mu wuyu ko. Kon nag bis boobu la ñuy waajal. Du ko defee dañuy njëkkante waxtu wi rek, jox ñi nga xamante ñoo jiite liggéey bi, muy sunu jëwriñ borom Touba ak si Xaadim Njuur, ñi nga xamante ñoo nekk si kalamu liggéey bi, ñu jàllale mboolem kaddu yoo xamante ay kaddu woote la, ay kaddu sant la yoo xam ne dañ koy jëmale si mboolem tund Kajoor ak li ñu wër. Waaye suñ noppee tamit dina jox suñu waajur yi nga xamante ñoo nekk si biir, muy si njiital ta Amina ak tante Madame Dieye ak sunu yaay Fat Dieng, nga xamante ne danañ jàllale ay kaddu yoo xamante ne mboolem soxna yi, mboolem mbootaay yi, mboolem ñoo xam ne ñoo ngi si biir dëkk bi rek, ñoo ngi leen di woo si bés bi. Soxna Ndeye Maguette tamit dana wax si kaddu yi tut tànk yi ak soxna Asu Ndiaye, xam dana woote si mboolem ñoo xamante ne si rek dañoo bokk liggéey sëriñ bi, seq ko, di daje si bërëb yi nga xam ne dañ fay wooteel Sëriñ Tuubaa. Kon nag loolee mooy kaddu yi nga xam ne ay kaddu ubbi lay doon. Su ko defee dañuy jox suñ Xaadim rek.
Kitaabu rabbi innaka alkitaabu wa fiika xaala zalika alkitaabu. Barkeb borom Tuuba. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu di ko ñaanal Sëriñ Maxtaar Mbàkke mii kilifa dëkk bi, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Di ko ñaanal xalifa sëriñ Maxtaar Silla, sëriñ Fàllu Gala Silla, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal sëriñ bi di sëriñ Moodu Busa Jeng Silla, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di woote nag ci turu waa alxuraan ak ci turu képp ku yor ab jukki rek di jàng xasida. Ñu ngi woo sëriñ Cheikh Omar Ka, sëriñ Cheikhouna Diop, sëriñ Mbacke Diop ak mboolem koo xam ne rek mi ngi jàngale alxuraan fii ci dëkk bi ak di ko toppatoo ak di ko waggar. Ñu ngi leen di woo fii ci bis bi. Képp koo xam ne suñu borom dogal na tamit nga ngàbbu ab jukki di jàng xasida, moo xam ngay tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam nga yor sa kurus di wax laa ilaha illallah wala nga def istixfaar, bis bi ñu ngi la ciy woo. Képp koo xamante ni si rek suñu borom dogal na nga yëngu ci lu baax tamit, ñu ngi la ciy woo. Di leen fàttaliwaat bu baax a baax ndax ne sëriñ bi li mu woote mooy ak dal, mooy ak sell, mooy jublu penku. Kenn ku ci nekk la la war sa diggante ak Yàlla suñu borom rek, boo ñëwee jotaay bi nga nekk ci. Mu mel ni loolu mu woote muy am njàng moom mi ngi ci, ndax naal na fi daara alxuraan ju mag a mag a mag joo xam ni waajal na ko fi, nga xam ni mën naa jël lu ma 100 ndonga, nga xam ne waajal nañ suuf gi ba mu noppi, waajal kaw gi tamit. Képp koo xamante ni si bëgg naa teewlu liggéey bi wala am solo liggéey bi, mboolem méthode ba muy jàngalee ak kañ lay tàmbalee ak naka lañ koy doxee, bu bis baa loolu lépp dina la leer. Kon ñu ngi ciy woo képp kuy kuréel, ñu ngi ciy woo képp kuy rajas, waaye ñu ngi ciy woo képp koo xamante ni si mi ngi durus wala képp koo xam tamit mi ngi teewlu xasida yi sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, kàddu yi am na solo lool. Su ko defee ñu xam ni woote baa ngi noonu, ñu ngi si woo mboolem ahlu xasida yi nga xamante si ñoo nekk Ngaay ak li ko wër. Ni ko Sëñ Xaadim waxee rek, bis bi nag danañ ko amal suñ xëyee 8 heures ba 18 heures, dana amal jàng alxuraan ak yendoo jàng xasida ak kuréel. Ni ko Sëñ Xaadim waxee, ñu ngi woo mboolem kuréelkat yi rek di ci ànd ak ñoom. Su ko defee ñu xamee ko noonu ni bés bi kat fas yéene nañ see dara jaale ki nga xamante ne si mooy Modou Bey Ndiaye, mooy koo xamante ne si yàgg nañoo ànd ak moom liggéey Serigne Touba bi, muy koo xamante ne si mboolem loo xamante ne waa daara ji dugg nañ ci, moo xam liggéey si lu nëbb la ak lu feeñ, mi ngi suñ biir. Ñu fas yéene koo delloo njukkal si liggéey Serigne Touba boobee nga xamante ne ànd nañ ko ak moom. Ñu fas yéene koo sargal si liggéey Serigne Touba boobee nga xam ne ànd nañ ko moom, ngir la muy def Serigne Touba dong moo tax mu koy def. Ni du bés boobee nga xamante ni mi ngi tombeek samedi 21 décembre fii si daara ji, ñu ngi si woo mboolem mbokki taalibe yi ni leen bés boobee fas yéene nañ ko see sargal, fas yéene nañ ko see delloo njukkal. Waaye tamit am koo xamante ni day wóllëre daara ji, koo xamante ni suñu waajur la si ñun, waajur la si ñenn si mbokk yoo xam ne ñu ngi si biir daara ji, muy soxna Mariam Jiite di conseiller municipal fii si Ngaye Mékhé, muy koo xamante ne si day soppeeb sëriñ bi, waaye di soppeeb daara ji, am ak bëgg loolu jëmee ko si sëriñ bi, am ak cofeel loolu jëmee ko si sëriñ bi. Ñu fas yéene moom tamit sargal ko si loolee nga xamante ne ak cofeel la am na ko si liggéey bi, waaye si loolee nga xamante ne ay liggéey la yoo xam ànd na ko ñun ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Ko moom it fas yéene nañ ko see sargal, muy sunu marraine bi nga xamante ne moom lan tànn ngir sargal ko si bés bi. Waaye tamit nin ko fas yéene di waxee, dafa amoon ñoo xamante ne ay mag lan, ay kilifa lan, bi fi Sëñ Fallu yabalee Sëñ Maxtaar, ñooñee bokk nañ ñi nga xam ne ñoo gunge woon Sëñ Maxtaar si liggéey bi. Ba tey ji waxtu wi ñu toll, sama borom dogal ñu jóge fi, maanaam ñoo ngi si biir suuf. Sëriñ bi nag wax at mu jot day wax ni fàttewu leen, ndax liggéey ba nga xamante ne àndoon nañ ko waajuram ba tey ji barke boobu bu liggéey boobu barkeel moo fi indi lii. Chaque année mu xool si ñoo xamante ne si fas yéene nañ leen see ñaanal, fas yéene nañ leen see delloo njukkal, fas yéene nañ leen see fàttaliku, muy rendre hommage. Ren nag ñu tànn si ko nga xamante ne moom la ñuy wax El Hadji Daaw Kumba Dieng si Ngaye Mékhé fële sa quartier Lébu, muy koo xamante ne si mag ñi nettale nañu ni Sëñ Maxtaar daan na dem këram lu bari si. Loolu moo waral nag ñu fas yéene ko see rendre hommage moom El Hadji Daaw Kumba Dieng. Waaye tamit di ci rendre hommage, di si ñaanal El Hadji Moustapha Jiite, ñu gënoon koo xam si Moussa Jiite, muy koo xamante ne si mboolem ak njabootam dañoo sey si liggéey bi, mboolem ay sëtam dañoo sey si liggéey bi. Ñu fas yéene ko see fàttaliku, di ko si ñaanal ngir liggéey bu rafet boo bi nga xamante ne si amee woon na ko si dëkk bi, waaye tamit ngir liggéey bu rafet boo xam amee woon na ko kilifa gi nga xamante ne moo nekkoon fii muy Serigne Makhtar. Ñu fas yéene ko see ñaanal sama borom dooli ko njéggal, sama borom dooli ko gërëm foofee mu tëdd. Waaye tamit di si ñaanal ki nga xamante ne mooy Baye Birane Diop, mu nekkoon si mag ñi nga xamante ne si seen pas-pas ak seenu liggéey miinoon nañ ko si kër gi. Mag ñi nettali nañ ni ñu ni amoon na pas-pasu taxawalal Sëñ Maxtaar ab néeg fii nii. Waaye ba mu demee ba nga xamante ni ciment xawoon na koo jafe, mu jaayante bëggoon koo defal ay briques yoo xamante ni brique ban lay doon. Moo kenn ku si nekk xam na ni si circonstances yooyu ku ci bëggoon a liggéeyal sëriñ bi lu metti lay doon.
Loolee nag pas-pasam boobu mu àndaloon jot na sëkk ñu fas yéene wan ak njabootam, fas yéene wan ñi nga xamante ne si ñoom la fi doon nekkal di liggéey, ni leen liggéey boobu mu nekkoon fàttewuñ ko, tey xam nañ ko, tey lu ñor sëriñ bi la. Moo waral mu bëggoon koo fàttali ko si bis bi, ñaanal ko si sama borom dolli ko njéggal, dolli ko gërëm. Waaye tamit ki nga xamante ne mooy Baye Thierno Diop, dëkkoon fii nga xamante ne si fii la daara ji ne, waaye tamit taqaloo ak sëriñ bi muy fii nii si kaw tali bi. Képp ku nekk xam na ni kër sëñ Modou Awa Balla gi kenn gënoonu ëppoonu ko si pas-pas. Mag ñi fi nekk xam nañ ni sax moom moo yoroon liggéey bi yëpp. Ay tout tànkam nettali nañu ni daawul nangu koo xamante ni daan na fowee diggante kër sëñ Maxtaar Sylla kër sëñ Modou Awa Balla, ngir lan weg goo xamante ni weg na ko liggéey bi. Waaye tamit wax nañ ni mboolem tout tànk bu mu mos a am, lu mooy ñaari tout tànk rek, ñëpp sëriñ Maxtaar la daan woolu ñu ko mu koy tuddal ay doomam. Lépp loo xamante ni si lu war sa këram la, sëriñ Maxtaar la daan ñëw woo si ngir mu defal ko ko. Yitte jooju mu ko joxoon, yëg googu mu ko joxoon ngir sëñ Tuubaa, moo tax sëriñ bi fas yéene koo fàttali ko, fas yéene koo ñaanal ba ñëpp xam ni liggéey boobu mu àndoon ak sëriñ bi loolee du doon luy niil. Waaye tamit lu fi sax dàq la, ndax à chaque fois dinañ ko fàttali ko, danañ ko ñaanal. Waaye sunu waajur wi nga xamante ne bi mu fi jugee yàggul, muy soxna Ndaata Mbay, loolee muy nekk loo xamante ne si lii diggante sëñ Maxtaar la ak mag ñi, waaye kii diggante moom la ak ñun ñii, ndax ñun la ko doon jëflanteel. Bari waat na loo xamante ne day xew si daara ji, ñun ñoo daan dem ba si moom wax ko ko mu def si alalam. Ndog yii ñuy def yàgg nañ faa dem jëli saaku ceeb indi ko fii si liggéey bi, waaye tamit ak njabootam mu seeyeloon ko si liggéey bi. Kooku fas yéene nañ ko see ñaanal, fas yéene ko see fàttali ko ba sunu borom dooli ko njéggal ak yërmande. Kon loolu mooy woote bi. Ñooñu lañ see fas yéene sargal, ñooñu lañ see fas yéene fàttali ko bisu samedi 21 décembre fii si daara ji. Kon nag dañuy jox sunu waajur rek soxna Amina mu daal di yeggale kàddu
Mbokku jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, di leen fàttali suñu bis bi, suñu cant bi le 21 décembre biñ de gàmm cant annuel bi ñuy def chaque année. Su ma juum bi mooy suñu 15e édition. Waa ñu ngi leen koy fàttali nag, di soññ sama bopp, di soññ sama mbokku jigéen ñi, nañu gën a góorgóor, gën a takku, gën a jàpp ci liggéey bi, yaatal néeg yi, yaatal koñ bi, ndax ku ne xam na ni cant gi moom du cantu benn fan, du cantu ñaari fan. Waaye ñu ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di sant sëñ Modou Sylla bu baax. Sylla Mokhtar amuñu fayam, nu ñu mel rek moom la, ginnaaw Yàlla. Ñi ngi koy sant bu baax, di woo mbootaay Ayda Diop, di woo bépp mbootaay bu nekk Ngaay rek, ñi ngi lay woo ngeen teel a ñëw jàpp ci liggéey bi. Waa ndax ñun amuñu lu kër gi, lu ñu am kër gi moo ñu ko gënal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di delloo njukkal sëñ Modou Sylla bu baax a baax nag. Ñun jigéen ñi ànd ak moom xam nañ ne amuñu fayam, ba ñu àndeek moom ba tey yokk rek li ñu gis suñu bopp. Kon ñu ngi koy sant bu baax Sylla Mokhtar, di ko ñaanal. Li ma ko yéene Yàlla xam na ko, li ma ko yéene Yàlla xam na ko, moom xam na ko. Yàlla nañ Yàlla mottali, te xam naa li ma yéene loolu la ñëpp yéene. Ñun ñëpp suñu yéene ci moom Yàlla nañ dund ba mu egg. Kenn amul fayam Sylla Mokhtar, Yàlla nañ ko fi Yàlla bàyyil te sàmmal ñu ko. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Bismillahi lazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim. Soo gisee suñu toogaay bii, ngeen xam ni jàmbaar dafa woote. Jan jàmbaar moo woote? Jàmbaari Kajoor, jàmbaari maamam, jàmbaari tuut tànk yi, jàmbaari Sëriñ Bamba. Delsi nañ ci at ma muy weeru décembre. Kan moo woote? Ki force tànki waajuram wi, ki delsi Kajoor, foddet ndaw yi, tàggale leen ak am po, teg leen ci dëgg, jiital leen jëmale ci Sëriñ Bamba, ki leen wan maamam, ki leen di wax Yàlla nee na, ki lay felal ji. Macha Allah, sama cata sama catal morom, ci bu ko neexee, ci bu soobee maamam, bu soobee borom bi, bu la neexee ci benn weer. Jàmbaar ji ñëw Kajoor, samp daara, wootu tànk yi, liggéeyloo leen ci Sëriñ Bamba millions yi millions, mu yaakaar ni da leen di seetaan, loowul dem leen de, dafa jiitu ni dab leen ma. Ku jëf mu jëf, ku jëful mu jëf, waaye bëgg dimbalee dina tax yenn saa yi mu nu tekk taxaw woote, ndax yoonu Sëriñ Bamba dañ di dimbalante, teqalante, ndax ñett dañ leen di dimbali: ki bëgg a jëf te tànkam diis, ki am yéene te sëñ bi liggéeyloogu ko. A seetal sët bi doon na maamam. Allah akbar, doon sa maam, doon sa maam ko gën a wóor. Dañu wuyukat yi woote nañu, ñooy ñan? DTS, xale yi mujjee samp ci Ngaay, def doxinu Sëriñ Bamba.
Sellal wan mag ñi aw yoon, dàq mbapat, dàq football, dàq gerefaas, indi robb, woote mbaxana. Macha Allah, tubaarkàlla, sama cat sama catal moom sëñ bi woote na 21 fan ci weeru décembre. Ñu ngi woo mbootaay Jannatul Firdawsa, waa kër as say jiite, bàyyiwuñu kenn. Buñ ca jógee ami lay mu sëñ Blaat Mbàkke, tubaarkàlla, ku la woo rek kenn xam na ne woo naa salem. Ñu ngi woo jàmbaar sëñ Bamba ji, ñoo ngi woo mbootaayu Fat Diop jëli, ñoo ngi woo képp koo xamante ni nii yaa ngi wuyoo ci ngaay ay daba. Ku tudd Sëriñ Touba war na laa tudd, ndax dañ ne nag tubaarkàlla sama cat sama cat tor morom buntu bi njóob. Te dama ni kenn ku nekk ki la jàpp ba daan woo boo gëstoo war ko ne mën a sëñ bi wàcc ngaay force tànki maamam wana liggéeyal Sëriñ Touba, wan gune yi Yàlla, jël njóob ay xale, jël ngaajaay ay xale, jël mbambara ay xale, jël kawsar ay xale, kenn ku ci nekk macha Allah, kenn nit ku mu am soo àndee ak yow macha Allah, sama cat ak sama catal morom juróom-ñeent yoo fekk nuy fo boo duyoo ñoom 4 minutes te déglu leen, ñaar nga dinañ découragé ci kattanu Yàlla ak man-manam. Topp leen, néewul kaay leen gis ma, doxul ci mbedd yi naa kaay leen, waxul bëggan, dafa jëf bëggan. Jàmbaari Sëriñ Bamba ji woote na, mani ñi ngi woo waa Ngaay Jaañ, bàyyiwunu kenn, lu bokk ci ëxru sikkar, waa kër Soxna Xadi Njaay, waa kër sëñ Cheikh Mbacke, waa kër sëñ Maxtaar. Suñu ko wootee ñii nag danoo soññe ci jigéen ñi. Soo gisee ñu soññe ci lool liggéey bi, yaakaar naa ni bi ñu koy door dañ doon def 2 fan, tey yéeg nañu 3 fan, dem nañ ba 4 fan, ndax bu ñu defee ba ci suba ga ña nga ci dellooy ndab yi, ñi nga ci programme bi. Sëñ bi nga xamante ni jàmbari sëñ Bamba ji buggul xaalis, buggul lekk, loo ko jox mu ne tegal ci wet gi, lu dul xasida, liggéeyal maamam. Bu asamaan sete bu nu cante ba pare, laalul kayit, laay enveloppe, laajul dara. Na gën a sii buñ ca tolloo ñi ngi toog, dërëm bu fi waay indi xamal ni defoo ko ci cant gi, barkeb maamam ak barkeb tuut tànk ci lay demee. Lu fa indi ci liggéey sëñ Bamba bi la koy defee. Solu boobu ci solu ci jasineer, solu ci lenn lu ma am rek maamam a ko ko jox, kookoo woote. Kon nag ñu ngi leen di soññaat, di soññ suñu moroomi jigéen ñi, di soññ mag ñi, di soññ ndaw ñi, di soññ mag ñi. Yaakaar naa ne wax bi moom fi ma ko commencé rek laa koy tëji, di ñaan sa borom yeggaleel nu ko. En tout cas daal wuyukat yi woote nañu, lu waay woote ci Kajoor te jiitaloo leen ci, ah dina dem de, waaye ak nu am Pastef.
Maha balaa'i wa maha amradi wa biridatan haaduli ahradi. Auzu billahi mina seytaani rajim. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi ba lim naa la liggéeyal njabootu Sëriñ Tuubaa gi, Yàlla àggaleel ko ko ci. Di nuyu suñu xarit, suñu jëwriñ, suñu sëriñ ci liggéey bi, Sëriñ Modou Bousso Dieng Sylla, di ko ñaanal suñu boroom yeggaleel ko fi ba lim naa la liggéeyal njabootu borom Tuubaa gi, Yàlla mataleel ko ko. Xanaa kay di woote suñu cant gi ñu amal 21 décembre, di ci woo suñu mbokk soxna yëpp, képp koo nga xam te ni yaa ngi dégg suñu woote bi rek, xamal ni yëgal nañ la ko. Di ci woo suñu mbokki soxna yi, di ci woo waa daayira yi, di ci woo daayira Matlabul Fawzeyni Dawud ak fondation bi ak bépp daayira bu nga xam ne tudduñu la rek, jàppal ni woo nañ la, di ko yëgal ñëpp nag. Cant gi nag ñu ngi koy dooree vendredi, samedi ba dimanche. Di ci woo tamit waa koñ bi, dëkkandoo yi, daanaka yéen a woon a gën a mën a njëkk a teew, waaye képp ko nga xam ne dégg nañ woo, dégg nga ni rek, war nga la ci woo bu baax a baax. Ñu ngi tuub.
Waxaa balaa yu maxa amraadi wa birida tan xaadu li ahraadi. Barke borom Tuba, barke Abdul Xadim, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi suñ Maxtaar Mbàkke mi nga xam ni mooy kilifa dëkk bi, di ko ñaanal saa borom mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaye naka noonu it ñu ngi ciy teg xaritam bu baax ba di ab dongaam ci soldaaram ci lépp loo xam ni mi ngi ko ci woo wala mi ngi ko koy sant, muy sëñ Abdou Samad Mbàkke. Waaye naka noonu it ñu ngi siyaar bu baax gépp kilifa goo xam ni yaa ngi ci tund Kajoor, di ci siyaar bu baax imaam yi, ci jiital Cheikh Mamadou Mamour Diagne ak képp koo xam ne wëllëreem nga wala kuy topp ci ginnaawam nga. Waaye naka noonu it ñu ngi siyaar bu baax ki nga xam ni bu jotaay bi amee, bu mbooloo mi nekkee ci li ñu nekk, wala ku leen gis wala ku leen xam xemmem seenu doxin wala xemmem seenu melokaan, ci jëmmam la ko sëriñ bi jaarale, muy sëñ Modou Bousso Dieng Sylla.
Di ko ñaanal moom it saa borom yàggal ko fi lool, ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal tamit naal yi nga xam ni naal na ko, bëgg ko ci ndaw ñi wala bëgg na ko ci dëkk bi, saa borom dimbali ko, taxawu ko ba mu yeggale. Di siyaar bu baax xalifaam ba, sëñ Fallou Silla Maxtaar, di siyaar bu baax sëñ Touba, sëñ Jiili ak bépp njabootug sëñ Maxtaar Silla. Ñu ngi leen di siyaar bu baax ñoom ñëpp, fépp fuñ mën di nekk, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye di santaat bu baax tey gërëm mbooloo mi nga xam ni ànd nañoo ak ñoom, muy waa daayira bi ci njiital Baye Moustapha Seck mi nga xam ni sunu waajur la. Dañoo jiital ci kanam, topp ci ginnaaw ni dem leen, waaye bàyyiwuñu ak liggéey bi benn yoon. Muy xelam di xalaatam ak dooleem lépp mi ngi koy àndandoo ak ñun. Jotaay bi nag suñ ko gisee nii mu mel wala nii ñu taxawee ak taxawaay bu mu mën di doon, lenn rek moo nekk mbir mi, muy wàccaayu bis boo xam ni ñu ngi ko amee ci ndigalu sëñ Maxtaar Silla, waaye mu jaarale ko ci leeram gi di sëñ Modou Bousso Dieng Silla, mu tàbbi suñuy loxo ba tey jii mu yegsi fii mu yegsi. Kon nag ku gis mbooloo mi, sànq maa ngi dégg ci biiri kàddu ñu ni wuyukat yi woote nañu. Loolu kat day nduru ni ku sëñ Tubaa tax a jug, njort nan bu baax ni fépp foo xam ne ñi ngi fay def liggéeyub sëñ Tubaa, suñ la ca wooyee war nga caa tàbbi. Kon nag ñi ngi woo bu baax ki nga xam ni moo jiite daayira yi nga xam ni yépp ñoo nekk ci Ngaay, muy jiital Baye Daouda Seck, waaye di ci toftal bu baax sëñ Xaadim jiite mi nga xam ni moo taxawu liggéeyu fédération des daayira fii ci Ngaay. Waaye noonu it ñu ngi ciy toftal Baddo Diouf ak Baye Modou Diagne ñi nga xam ni ñoo yor wàllum kuréel gi fii ci Ngaay. Liggéey boobu nag li tax ñu jiital leen ci woote bi mooy dañ cee gis liggéey bu sell suñ diggante ak ñoom, waaye ci suñ digganteeg lépp loo xam ne mooy tund Ngaay. Kon nag ñu ngi leen ciy woo bu baax, di woo waa Riso, waa Kuul ak waa Lonkaan ak fépp fu nit nekk rek di bëgge liggéey bi wala di saxoo mbooloo mi. Ñun ñu ngi leen ñu woo tamit ci bis boobu nga xam ni amuñu lu dul moom, ndax lépp loo xam ne nit dina ko def, yàlla na bis jot mu xamal nit ñi nga xam ne daan nañ dox ci ñoom wala daan nañ dem ci ñoom wala daan nañ séq ak ñoom, ñun lan moo ñu tax a jug. Te bis boobu lu ci bari ci lañ koy feeñal, donte ka ne nag sëriñ bi moo tax ñuy jëf, waaye yell na nit kat dañuy wax ni teraanga bët, kon moo waral bis boobu lu ci bari ci lay feeñ. Kon nag ñu ngi leen ci woo bu baax, di ci sàkku seen teewaay fépp fu waay man di nekk di dégg suñ kàddu, ñu ngi la ci woo di la wax ni nag liggéey boobu yaatal nañ ko yaatal goo xam ni ku gis sëriñ bi ni muy doxee ak ni muy doxee ci yeneen bis yi, xam ni moom daa woote lépp loo xam ni day yaatal yoonu Sëñ Tuubaa rek, woo na ci képp koo xam ne am nga ci xalaat, waaye képp koo xam ne am nga ci pexe moo xamante ni si luy yokk liggéeyub sëriñ bi la, ñu ngi leen ci woo bu baax, tey sant bu baax, tey gërëm, di wax ni kaddu yi lépp lu ci mën di jub rek nanu xam ni ci daraji sëriñ bi la, waaye lu ci dëngit ñu xam ni ci matadik ndonga bii nga xamante ni si moo jël kaddu gi di wax la. Waaye sëriñ bi namoon na mu jub, namoon naat kaddu yi képp koo xam ni dégg nga déggoo ci sa bopp wala dégg nga ci sa bopp it, maanaam xam ni yéene ji ëpp na loolu. Kon nag ñu ngi leen di tuubal bu baax a baax a baax, tey santaat bu baax, tey gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf. Kon nag mbokk yi, woote baa ngoog. Ku dégg ni nga xamante ne si sunu waajur yi waxee nan ko, ku dégg ñi nga xam ne jëwriñu liggéey bi waxee nan ko, nga xam ne woote baa ngoog. Képp koo xam ne tudd nañ sa tur, da nga xam ni woo nan la si liggéey bi. Képp koo xam ne déggoo sa tur it, xamal ni woote bii nii amoon nañ yéene tudd sa tur, amoon nañ yéene tudd mboolem koo xam ne yaa ngi si tund Kajoor, yaa ngi si biir dëkk bi. Ñu ngi leen woo si bisub samedi 21 décembre fii si daara ji. Bis boobu nag ñu fas yéene see ànd ak sunu partenaires yi may bëgg a lim: comptoir commercial El Hadji Diagne, si gérant ba di Ibou Diagne, fii si marché central di Ngaye Mekhe. Waaye tamit di si ànd ak ndigal dëkko sang Baye Fall, ki nga xamante ne si mboolem baas yu rafet, mboolem tente yu rafet, ku ko bëgg da nga dem si moom. Waaye tamit njurul communication, di ci ànd ak quincaillerie El Hadji Diagne, marché central, gérant ba di Góor a Diagne. Waaye Mami Awa jiite moom mi nga xamante ne si képp koo xamante ne bëgg nga sa ceeb saf, da nga ko seete mu xoolal la géej koŋ yu baax. Ñu ngi si ànd ak moom. Waaye quincaillerie borom daaru jiite frère si fii si marché angal bi. Waaye di si ànd ak quincaillerie bëgg Fall o Bamba, quincaillerie El Hadji Diagne, gérant ba di Gora Diagne, fii si marché central bu Ngaye Mekhe. Huile Binta sëñ Abdou Karim Mbacké. Waaye tamit ñu ngi si ànd ak entreprise bëgg Fall Soxna Dial jiite, di si ànd ak ndigal dëkko Sang Baye Fall, di si ànd ak Mami Awa jiite, Mami Jawbe. Waaye di si ànd ak quincaillerie borom daaru fii si marché angal bi. Waaye bés bi tamit fàtte wuñ ci ginnaaw bi ñu woote mboolem kilifa diine yi, ñu ngi si woo kilifa aada yi nga xamante ñoo nekk si tund wi.
Di si jiital le préfet du département de Tivaouane, monsieur Mamadou Gueye, waaye di si woo monsieur le maire de la commune de Mekhe, docteur Maguette Wade. Di ci woo sunu waajur, sunu xarit, ki nga xamante ne si mboolem liggéey buñ tàmbalee def ban ko dooree ba léegi mu ngi ci ànd ak ñun, muy Pape Maxet jiite, di responsable politique fii si Ngaye Mekhe. Di si woo sunu waajur El Hadji Ndiambe jiite, waaye di ci woo Mor Diop, président mouvement Songu Dan, di ci woo Ibrahima Thiam bu Pire, waaye di ci woo Mbacke jiite, responsable politique fii si Ngaye Mekhe, Mor Kane Ndiaye, honorable député, di si woo Modou Fall, maire de la commune de Koul, di ci woo Mamour Sylla, maire de la commune de Mérina, di si woo Cheikh Sall, maire de la commune de Méouane, waaye tam di si woo Aymerou Gningue, maire honoraire de la commune de Mérina, di si woo waa Pastef communal fii si Ngaye Mekhe, si njiital Ousmane Sarr, ak mboolem koo xamante ne si yaa ngi si dëkk bi di def katu lu baax, mboolem koo xam yaa ngi si dëkk bi liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi ñor la, waaye mboolem koo xam yaa ngi si dëkk bi di soppe Serigne Modou Sylla, waaye di soppe daara ji, ñu ngi leen si woo, di leen tàllal suñu loxo si bis bi nga xamante ne moom la ñu jëm. Kon nag mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nga xamante ne si mboolem ñi jiite liggéey bi wax nan seeni kàddu jëmale ko si liggéey bi, dañuy jox ki nga xamante ne si tey jii du liggéey bi tollee fii mooma, ki nga xamante ne si daa jaayante digganteem ak borom Touba ngir ñëw fii liggéeyal sëriñ bi, ki nga xamante ne si daa jaayante digganteem ak i mbokk, digganteem ak i doom, digganteem ak mboolem koo xam sunu borom boole na ko ak yow, daa di ñëw fii toog fii di fi wéetal sëriñ bi, ñëw fii toog fi ànd fekk mboolem tut tànkam yi nga xamante ne si ay doomi xoolam lan, mboolem tut tànkam yi nga xamante ne si lépp seen lépp moom la, nga xamante ne koo xam ne yaa ngi si dëkk bi moom tey jii su defarul sa doom, am nga koo xamante ne moo ngi sa biir ka defar na la, baa mu defar koo xamante ne xam nga ko xel. Kon nag kookee la ni fas yéene jox kàddu gi. Nit nag su la woowee, soo ñëwee dina la dox jox baa mu wax la. Moom mii nag nga xamante ne moom mooy li waral lépp, moom lañ fas yéene jox kàddu gi. Di leen jégaluwaat kàddu yu baax te di leen tuubal.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadim, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi, di tàmbale ci Sëriñ Abo Mbàkke, xalifa Cheikh Mamadou Fadal, ak mboolem njabootu Cheikh Xadim gépp. Di nuyu njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi, commencé ko ci Sëriñ Modou Mbend Fall ak mboolem njaboot gi yëpp. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di wax ni suñu jotaay bi nag, waaw, bu ñu gisee xam ni jotaayu lislaam la, jotaay bu ñu baaxoo woon amal, mooy sant Serigne Touba gi ñuy amal fii ci Ngaye Mekhe, ànd ak waa daaira Tasawudu Sixaar, di jiital ci bopp bi Serigne Moustapha Seck ak borom Touba jiite, di jël ci sama wetu càmmoñ ji soxna yi, di jiital soxna Amina ak soxna Ndeye Maguette Ba, ñu yóbbaale waa daara ji yëpp. Di leen wax ni bis bi nag sant Serigne Touba la, di ci fàttaliku suñu waajur wa Serigne Makhtar Sylla, di ko ci ñaanal ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Makhtar Sylla gi, tàmbalee ko ci Serigne Fallou Sylla mi nekk xalifaam ak mboolem yi rakkam yëpp, bàyyiwuñu kenn. Bis bi nag ren di tombeek le 21 décembre, doon 15 at ci ren, ñu di ko defee fii ci Ngaye Mekhe, ànd koog mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi. Kon nag bis bi ñu ngi koy fàttaliwaat ñëpp, di leen wax ni bisum ñaan la, bisub fàttali ko la, bisub ndokkeel la mboolem jullit yëpp. Waaw, Sëriñ Makhtar Sylla mi ngi ciy fàttaliku nag, nga xam ni mooy suñu waajur. Moom nag Yàlla dafa dogal jarbaatu Cheikh Mamadou Fadal la, di doom ci soxna Mariam Kunta Mbàkke Xaadim Rasul. Moom nag Serigne Fallou da ko indi woon fii ci Ngaye, mu nekkoon fii doon fi liggéeyal Serigne Touba, nekkoon fi la lu nekk fi lu mat 40 at yu teg. Waaw, Yàlla dogal nag bi mu fi jógee nag 2008 la fi bàyyi ko, 2010 la bis bi taxaw, doon bisub lislaam, ñu ànd ko mboolem njaboot gi yëpp ba ren di tolloog 15 at.
Bis bi nag ni ñu koy defee mooy ni ñuy defee bisi lislaam yëpp, mooy bu ñu xëyee ba ngoon jot, diggante jàng alxuraan ak xasida ak kuréel rek moom la ñuy def. Bu ñu demee ba ginnaaw timis nag, ci la ñuy def cérémonie officielle bi, mooy dajaloo waxtaan, waxtaani sëriñ bi, waxtaan luy dundalaat bis bi. Loolu rek loolooy solo bis bi. Kon bu ko defee ñu di ci woo jullit yëpp, di ci commencé nag fii ci Ngaye, Serigne Muxtaar Mbàkke mi nga xam ne si moo fi nekkal Seexul Xadim, ci teg rakkam ji Serigne Abdou Samad Mbàkke ak mboolem jullit yëpp. Di ci woo imaam yi ak sëriñ daara yi ci njiital Cheikh Omar Ka, mu yóbbaale ci mboolem sëriñ daara yëpp. Bis bi nag daan nañu def saa bu ñu ci tollee dinañu xool kenn ci njaboot gi ci biir daara ji koo xam ne yàgg naa jëflante ak daara ji, ñu jël ci kenn wala ñaar daat leen ji féetale bis bi. Ren nag Yàlla dogal ñu jox ko ku ñuy wax Modou Bey Ndiaye, dëkk fii ci Ngaye Mekhe. Moom la ñu dara jaale bis bi, moom fas yéene ko ànd ak ñun. Day doole ca la mu daan ànd rek. Bu defee ki ñu ci jëlit muy soxna di soxna Mariam jiite, moom it la ñuy ànd ak moom bis bi ci wàllu soxna yi. Ñoom ñaar ñooñu mooy ñi nga xam ne si ñoom la ñu wax ni ñoom lañ dara jaale bis bi. Waaye it Yàlla dogal bi ñu ci commencé ba tey it, at mu jot it dinañ ci jukki ñenn ci mboolem kilifa yi daan ànd ak sëriñ bi, daan liggéeyal lislaam fii ci kër gi, te Yàlla dogal ñu bàyyi koo fi. Dinañ ci jël lu mat ñaar ba ñett ba ñeent, di leen ci rendre hommage, comme ni ko Seydina Ousmane waxe sànq. Ñu ci jël ku mel ni Alaaji Daaw Kumba Dieng ak Baye Birane Diop ak Baye Thierno Diop ak Alaaji Moustapha Jiite, Baye Moustapha Jiite ak Soxna Ndaata Mbay. Ñooñu ñooy ñi ñuy rendre hommage ci bis bi. Di ñaan nag ci barkeb sëriñ bi, mboole ñaan yi ñu fi def rek te boole li ko sëriñ bi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaw, bis bi nag di ci woo sama mbokki bopp yi, commencé ko ci njabootu Seexul Xadim gi, daana ko ci waa kër Seex Mahamadou Fadal Mbàkke ak njabootu Seexul Xadim gépp, wàcc ba ci njabootu Sëriñ Modou Bousso Dieng gi ci njiital Sëriñ Jili, wàcc ba ci sama mbokki Bousso yi ci njiital njabootu, di ci jiital njabootu Sëriñ Cerno Bousso, di ci woo njabootu Sëriñ Afia Ñang gi, di waa kër Sëriñ Modou Mamou Ñang. Boo ko defee ñoo xam ni bis bi ñu nag ñoom ñoo ko bokk. Di woo njabootu Cheikh Rafal gépp nag, ñi nekk fii ci Ngaay ak Thiès ak foo waay mën a nekk rek, ñu ngi lay woo ci bis bi, ñoo fas yéene ko ànd ak ñoom. Di woo suñu dëkkandoo yi Ngaay Mexe ak li ko wër. Ngaay bàyyiwuñ kenn, tàmbalee ko ci borom dëkk bi di monsieur le maire ak mbooleem responsable yi fi nekk yëpp. Bu ñu ci jukkee ñaar ñi rek, muy monsieur Mexe jiite ak Alaaji Njambe jiite, mën nañoo yóbbaale ñëpp. Di woo it waa Kuur ak Joor ci njiital Baye Gora Mbaw ak Xaadim Mbaw. Di woo waa Bayti Gueye di ci jiital Baye Fallou Gueye. Di woo waa Ndawen ci njiital Alaaji Moon Njaay Ndaw. Di woo waa Ñoron Ndaxaar ci njiital Baye Jibi Ndooy. Di woo waa Kër Maas ci njiital Maam Paate Diop ak Soxna Ndey Sall. Di woo waa Mexe Village ci njiital Alaaji Paate Diop. Di woo waa Ndukura di ci jiital Alaaji Mbay ak Soxna Fatou Ndukura. Di woo waa Ngay Ngay ak waa Lonkaan. Di woo waa Touba Kan ak mboolem tund Kajoor yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di woo waa Ngaay yëpp, di wax ni képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi, di bisub lislaam, di bisub ñaan, di bisub fàttaliku, di bisub yiw. Ñu ngi ci woo njaboot gi yëpp, njabootu Seexul Xadim gi, njabootu Seex Ibrahima Fall gi, di ci woo mboolem taalibe yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.